صلاة الذي في كل سير وفي سفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. El Hadji Yatma Gueye, porte-parole de la famille Cheikh Marouba Gueye, fils de El Hadji Madiop Gueye et de Sokhna Maguette Diouf. Je suis le porte-parole de la famille Kër Cheikh Marouba depuis 2008. C'est après le décès de Mame Mbaye Fati Gueye, qui était le quatrième khalife de Cheikh Marouba en 2008, que Serigne Massamba Gueye, qui était le khalife de ce jour, le sixième khalife, le cinquième khalife, m'a demandé de venir s'occuper des affaires de mon grand-père. Comment je suis le petit-fils de Cheikh Marouba? Je suis le fils de Sokhna Maguette Diouf. Sokhna Maguette Diouf est la fille de Sokhna Aram Mboy Mbaye. Sokhna Aram Mboy Mbaye est la fille de Kodou Gueye, qui est la grande sœur de même père et de même mère que Cheikh Marouba Gueye. Je suis aussi le fils de El Hadji Madiop Gueye. El Hadji Madiop Gueye est le fils de Mor Ndaw Gueye. Mor Ndaw Gueye est le fils de Abdou Penda Bouya Gueye. Abdou Penda Bouya Gueye et Malick Fatma Gueye, qui est le père de Cheikh Marouba, leurs deux papas ont le même père. Sont de Koki Ndiaga Issa Dieye et de Ndiagne. Voilà comment je suis branché dans la famille de Cheikh Marouba Gueye. El Hadji Yatma Gueye qui se présente. Jusqu'à présent, je suis le porte-parole. Et quand Ibrahima m'a appelé, j'ai eu l'aval du khalife actuel, Serigne Moustapha Gueye, qui me dit de répondre, car je sais ce dont je parle, de quoi je dois répondre. Jërë ngeen jëf, maa ngi dem ci question yi. Waaw, Cheikh Marouba Gueye mi ngi gane jamono en 1880, en 1860. Mi ngi gane jamono à 1860, di doomi Malick Fatma Gueye et Maam Kumba Bakary Gueye. Mi ngi gane jamono à Njaañ en 1860. Waaw, maam Cheikh Marouba Gueye bi nga xamee ne mi ngi juddoo Njaañ en 1860, mi ngi dale baa ci ku ñuy wax Serigne Matar Ndumbe Diop, di mag di maam ci Serigne Bassirou Mbacke moom Xaadimu Rasuul foofee ca Njaañ. Njaañ nag, ku ko ne Njaañ ne daara, ndax foofu li ko tàmbalee Njaañ jëm Kokki, foofu yépp alxuraan rek moo doon seen affaire. Bi nga xamee ne nag ne maam Matar Ndumbe Diop ubbi na daara yi ba daara yi bari lool, fenn fu ne mu def fa kenn kuy jàngale, ci la ko colon yi jël ko, exilé ko, déporté ko, waaye teewul njàngum daara ma continuer. Maam Cheikh Marouba nag amaat na ñeneen ñu ko jàngal, waaye vraiment jàpp ma seen tur, mais daal mi ngi dale ci Maam Matar Ndumbe Diop, di maamu Serigne Bassirou Mbacké. Moom foofu la tàmbalee alxuraan ba li mu jàng li yi ci yëpp foofu la ko jàngee. Ba bi nga xamee ne toog na war faa jóge nag dem feneen, mooy bi waaye juróom génnee àdduna, mu jóge fa nag moo gi yaayam ak magam bu jigéen Kodou Gueye, ñu dem dëkki kër Amadou Yàlla te ñu koy wax Cilmaxa Ngol. Waaw, bi ñu tolloo foofu nag, am benn bëccëg ñu toog foofu di def seen waxtaanu arbre ci suufu arbre à palabre bi.
Ci la sëriñ bu mag bi jóge woon nag Mbàkke Baari jëm Mbàkke Bawol. Bi mu jëmee Mbàkke Kajoor, bi muy dem, bi mu jógee Mbàkke Bawol jëm Mbàkke Kajoor, bi muy dem Mbàkke Kajoor nag la fa romb ak ay quelques frais. Frais yi muy romb ñooñu da nga ci ràññi sëñ Amadou Lo, Amadou Lo Dagana, sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ak ñeneen ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi àndaloon. Matoon nañ daal 10 ñoo àndoon, ñu romb ko nag mu geesu ne ah gaa ku nekk naa sëriñu tukulóor si day ganee kii daal mooy def fu mu romb rek yóbbu nit ñi. Sa maam Cheikh Mourou ba nekk ba ndaje ma jeex, mu ne wax ki mu àndal nañ dem siyaare ji. Ñu dem nag di ko siyaare ji, nuyoo ba noppi génn dem. Nee na ba mu joxee loxo Serigne Touba daa mel ni aimant, mu mel ni dafa am courant bu ko xëcc. Booba nag xam naa la Yàlla ne woon dana ànd ak Serigne Touba. Booba 25 at képp la am, c'était en 1885, te moom mi ngi juddu 1860. Ma ñëw bi loolu amee nag, mu jóge fa moo ki mu àndaloon doon jaay ay sër. Ñu dem ba timis jotee ñu dellu ca kër ga, mu daal di tëdd. Nee na mu tëdd guddi gi yëpp, mu mel ni da ngay jël Serigne Touba teg ko ci kanamam, xamatu lu muy def, mënut a nelaw, muy jalti jalti ba bët set. Yaayam ne ko xanaa doo xëy liggéey tey? Mu ne ko sama yaram dafa neexut. Mu toog fa toog fa toog fa toog fa ba tàkkusaan, mu jóge fa nag dem ne xaaral ma siyaare jiwaat sëriñu Tukulóor bii daal, ndax ba ma ko gisee ba léegi dama tàggoog sama sago te xaw ma lan la. Léegi nag bi mu ñëwee mu daal di nuyoo fi nga xam ne fi la sëñ bi daloon, foofu ci kër Amadou Yàlla di ci Maxangol, fekk fa sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mi nga xam ne mooy maami Sëriñ Bassirou Lo mii tey nekk ak sëñ Xaadim Lo ñii nekk imaamu Masaalikul Jinaan, te sëñ Moustapha Lo di seen wayjur. Léegi nag sëñ Ndaam Abdourahmane Lo daal di ñëw, sa maam ne ko doon day damaa démb ba fi jógee ba léegi daal sëriñ bi laa bëggoon a gisaat, ndax booba tey daal sama xel daal ne ci moom. Mu daal di ñëw nag ne ko toogal ba yëglul la. Bi mu ko ñëwee ba yëglul ko nag, ñu ne ko bisimilah nekk si. Ndaka mu yegg si, sëñ bi jox ko loxo, mu jox ko loxo. Sëñ bi ne ko lu doonoon say tànk? Mu ne ko ah man day Mbàkke xanaa bëgg a ànd ak yow rek. Man daal ba ma ñëwee démb ba suñ jonni tey aw ma lu may def, sama xel nekkul ci kenn lu dul ci yow. Bon nag damaa bëgg a ñëw ànd ak say yow, ndax fu ma toll maa ngi wut ku ma yem, ku ma yeggale ci Yàlla, te yow mii xam naa ne ku ànd ak yow da nga yegg ci Yàlla. Sëriñ bi ne ko ne sëñ Ndaam Abdourahmane Lo wax ko nees di àndeek man. Mu ne ko ni sëñ bi nee na naa la wax nees di àndeek moom. Ni ñuy àndeek moom nag moo di dafa wax da ngay wax aslamtu nafsi, maanaam da ngay jébbalu si, jox naa la sama bopp àdduna ak alaxira, dootuma moom am sañ-sañ ci sama bopp dara, dootuma moom ci sama bopp dara, dootuma doon ci sama bopp dara, loo ma digal loolu laay def, loo ma tere duma ko def. Ma ñëw. Bi nga xamee ni ñëw nag di tàggu si yaayam di jël pour ànd ak sëñ bi, ndax sëñ bi daf ko ne woon bu subaa dañuy dem Mbàkke Kajoor. Mu ne ko bon, ndax bi muy jébul sëñ Touba, sëñ Touba 10 taalibe yu am yu santul Mbàkke rek la am, moom mooy 11. Ñi sant Mbàkke ak ñoom ñoo àndoon ak sëñ bi. Boobu maam Cheikh Ibrahima Fall egseegul, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mooy numéro 40. Ñoom Cheikh Issa Diène ñooñu ak sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ak sëñ Amadou Lo Dagana ak sëñ kii Ndiaye, sëriñ bu borom de borom ak sëñ Massamba Diop Sam, ñoom ñooñu ñoo fa nekkoon ak Cheikh Mourou Bëggee, ñooñu noo doon 10 nit. Sëñ Cheikh Mourou ba ñëw nekk seen 11. Léegi nag mu daal di ñëw, daal di jëw yaayam, daal di jëw nag ne ko bon dañuy dem ci sëriñ ba ma wax ma xaar ko, ndax nañ ma xaar ba suba, ndax bisu gaaw kenn du ci tàggoo. Ñu ñëw nag mu dikk di ko tàggoo, mu dikk di wax ci loolu, mu ne ko sunu ndey kii day ànd na moom gaawoo ak àllarba ak talaata ci yam, fu mu jëm fa laa jëm, te bis bu jógee ci laay jóg. Léegi nag moom lay ànd ak moom ndax moom ma fa Yàlla. Bis ba ma ko xamee nag laa noppetee am kenn ku dul moom. Nee na sëñ Tuubaa nee na tontu yooyu ñu tontu waajuram ak jox gi mu ko jox boppam, bis ni ki keroog la ko defal, ca la ko seexal ànd ak moom nag 3 at door koo ber ne ko delluwaatal ca fere. Léegi nag bi mu defee noonu ay meeru daal di wàcc, ñu yor ko fas, mu ñëw toog nuyoo, mu ñëw mu sëñ Cheikh Modou Ba nuyoole ko ak ñi nga xam ne ñoom la fa fekk.
Ñu daal di toog noonu nis tuut yooyu bu dëgër, sëriñ bi génn romb leen, teg der ba ca kanam, julli ñaari rakk, def ay lawraatam ba noppi, wëlbatiku ne door leen ne leen asalaamaaleykum, waxtaan ak ñoom. Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo daal di ñëw ba jéggi ko, ndax boobu moom moo doon ki gën a sës ci moom di bëkk néegam, ne ko kii kat mooy magi Cheikh Marouba, ñoo bokk ndey, ndax seen ñaari ndey bokk ndey ak baay te ndeyam moo ko yar. Cheikh Marouba nag lay seet si. Ñu ne ko nag négal ba sëñ bi génn, ñu nuyoole la ak moom, nga wax ko sa soxla. Ndaka mu ñëw, ñu ne ko na yegg si. Sëñ bi ne ko bisimilaay. Bi mu dikkee ba jox sëñ bi loxo nuyoo, sëñ bi ne ko sant ba, mu ne ko Njaay, mu ne ko doon see tànk, mu ne xanaa jébbul si. Moom xaaru sax ñu wax leen, moom ba ko sëñ bi joxee loxo rek la moom la daal di jébbuluwaat faf. Mu ne ko yaa kii ku mag? Mu ne ko kii maa ko mag, waaye magelug doomu ndey la, moo topp ci man, waaye su ñaari ndey yee bokk. Moom nag laa doon seet si faf Mbàkke, jébbul naa, jébbuluwaaleel naa ña nga xam ne ñoom laa bàyyi sama ginnaaw. Mu ne ko ba nag léegi dama lay booleeg moom, te ndigam ay jigéen doo nga fa des, yow nga dellu nekk fa seen wet. Bu ngeen fa nekkee fa seen wet, ngeen toog fa, moom mu toog fi ba ma yeewi ko mu ñëw fekk si leen. Léegi nag te téléphone bee doon sonné. Léegi nag bu la gërëmee rek ma defar la. Bon nag léegi rakk ji léegi mooy sëriñu mag ji ci digalal sëñ Touba. Bon nag sëñ Touba moo mën a defare, sëñ Touba mooy waaja, amul moroom te du ko mukk. Sëñ Touba kenn la. Maam Cheikh Marouba noonu la def. Ba mu fa toogee nag ba 1885, mais 1888 ci la ko sëñ bi yeewi, toftal ko mbooloo, te fu mu romb ñooñu topp ko bi muy ñibbisiwaat. Léegi nag bi nga xamee ne def nañ noonu, sëñ bi daal de ko toppal ci Marouba mii tey déglu ndigalam, nga toog nga dem, nga dem nag nekkal ko foofee ca kër ga, wéttali ñaari jigéen ñooñu, seen waajur wi ak seen jigéen boobu. Bu la gërëmee rek ma defar la, ndax moom defar nañ ko ba noppi. Waaye nag fa la ko toogee nag, sëñ bi toog, Cheikh Marouba toog fa ba 1888 ci la koy seexale nag, ne ko dellul ca kër ga, ca njaboot ga, te nekk ci li ma la sant ak liggéey bi. Foofu nag la toogee nekk ñu ba damay ñibbisi, mbooloo topp ko ak seeni gàngoor ak fu mu romb ñooñu ci fàq jébbulu ànd ak moom. Ndekele ko sëñ Tuubaa taftal, xamul sax lu mu doon. Ba mu ñëw ca kër ga, mbooloo mu mag la àndal. Moo tax ñu ne Cheikh Marouba Gueye Bamba ko seexal, toftal ko mbooloo, mu dellu nekk cheikh ca ñi nga xam ne ñoom la bàyyi ko woon. Loolu mooy Cheikh Marouba Gueye, noonu la jébbuloo ba ànd ak Serigne Touba. Daaw dunde nag lu dul mbay, jàngal xuraan ak commerce. Waaw, loolu la daan dundee. Maa ngi lay déglu yenn question yi. Beneen bi moo di kooku mooy dernière communication bi Serigne Touba mujjee def ak Cheikh Ibra. Beneen bi, gaal gi dem na léegi, ñépp nag di wënceeru, ñii di jooy, ñii xalagu, ñii dem. Sa maam Cheikh Marouba Gueye dem ca koñu miir ba, moom toog fa rek ba ñépp dem, ba moom dong mu des fa ak suñu borom, di xalaat ne moom ñun léegi fi damaa war a dugg ci géej gi wala war a du ma def. Ba yàgg mu toog di méditer. Bi muy xalaat ne mu xalaat ci xelam, fekk gaal ga ñu ngay seen saxar saa ngay dem ca kaw ca kaw a kaw a kaw, booba romb na Gore. Mu ne moo nun fu ñu jëmati, kii nga xam ne moo doon suñu yaakaar tey ak ëllëg, pajkatu aajo baa ngi nii dem, te ñii ku ba sa àndal doo dellu si. Ñun dey xaw ma fu ñu jëmati. Su Sénégal maanaam suuf si sëñ Touba nekk ba léegi nekkatu ca, moom day bee boo ñu lépp dënd bi rek. Mu toog ba yàgg mu déglu ko ne Marouba, mu ne tekk, mu ne ko Marouba, mu ne tekk, ba ca ñetteel ba mu ne ko Marouba Gueye, dem jógal te dem ca la ma la waxoon, tekk ci liggéey bi, toog leen fa ma leen bàyyi woon. Ab ëkk sax bu ma ko déggoon suñu borom ba dikkee naa fekk mu jebbi. Maa ngi dem, maa ngi dikk, maa ngi liggéey, ñëw ngeen añ, du ma leen tàgge, du ma indaale laago, du ma soox, du ma indi léegi. Demal ca jaboot ba ngeen liggéey. Sax maam Cheikh Marouba nag daal di daanu jooy ba xam seen mu ne ku mën a tontu am xel, loo dig doomu aadama ëllëg dëgg la. Waa jaa ngi noonu. Bon nag maa ngi dem ci li ma sant. Bi nga xamee ne wool nañ sëñ bi nag, wool nañ maam Cheikh Marouba, mu dikk fekk mu toog, mu ne ko ah Marouba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man dey dañ ne dañ may yóbbuwaat gànnaar. Léegi nag démb laa jóge Njaaréem, maa ngi door fii, waaye julli naa fi julli farata. Fii ma julli nag rëdd ko te def ci xàmmikaay.
Mooy jàkka jooju nga xam ne tey moo nekk kër Cheikh Marouba. Julli naa fi, ñaan naa fi lu fi dootu jóg. Lépp loo xam ne suuf si nga xam ne mooy fi ma jullee, lu ci waay am boo ko tibbee, boo demee loo ci ñaan Yàlla fajal sa aajo. Moo tax dañ ko daan tibbee ak moo tax ñu faf ak karo foofu yëpp, ndax nit ñi dañ daan tibb di yóbbu rek. Rëdd na fi itam ay armeel yoo xam ne moo ko rëdd ak ay tànkam. Armeel yooyu nee na kuñ fi rob mel na ni rob nañ la Njaaréem mbaa Tuubaa mbaa Daaru Salaam. Moo tax armeel yëpp fees na, waaye taxul teewul ba tey nit ñaa nga fay rob. Cheikh Marouba Gueye loolu am na ko Serigne Touba. Serigne Touba ne ko nag dañ may woo, maa ngi dem kër commandant, nañ ma waajal laaxu bisaab. Yow xam nga sabab laaxu bisaab nam daan mel. Maam Roqay Caam moom mooy booba moo fa nekkoon. Cheikh Marouba wax ko mu toggal ko laaxu bisaab. Ñu togg laax ba ba noppi def ko ci këll ba, mu yenu ko nag yëpp daal di koy yen Baye Fall mi nga xam ne moo doon bëkk néegam, mooy góor gi nga xam ne moo nekkoon ak moom. Teen yi fa Cheikh Marouba gasoon, góor googu moo ko cimenté, moo ko defar, ndax moom ab maçon la woon. Bokk nag ci waa kër Cheikh Ibrahima Fall te nekk papay Ibrahima Fall mi nga xam ne nekkoon na ministre des affaires étrangères. Ñoom la àndal. Waaxu bi nga xam ne moom la Cheikh Marouba di waaxu nag dafa nuroo ak doxin ba Sëñ Touba daan dox. Doxinu rombutu la yor, waaye kenn mënu koo dab. Baye Fall dafay mujj di jukk ba ak Cheikh Marouba gàttaluwaat ko, nangu këll ba yanu ko, fàttee jël teeñ ba tàngaayu këll bi tax boo gisee waa kër Cheikh Marouba gi yëpp, ñun ñëpp suñu dikk bopp bi day xànq. Foofu lañ ko jëlee. Léegi nag ñu dem, mu yóbbul ko sëñ bi. Sëñ bi ne ko ñëw nga? Mu ne ko waaw. Mu ne ko bon nag akasa loolu ko nii, mu daal di koy cëpp ñetti baaraama yi, daal di koy mbos rek, daal ne ko akasa lii de damaa bëggoon rek dugub dugg sama gémmiñ, bon nag barkeelu naa ci, delloo ko ca njaboot ga ngeen barkeeloo ko. Ma ñëw. Léegi nag bi nga xamee ne delloo nañ ko ci njaboot gi, mu ne ko delloo ci njaboot gi barkeeloo ko, moom itam mu tibb ci ñetti tib la mu soloon, daal ne Baye Fall yóbbu ko ca njaboot ga, yéen ñëpp ngeen barkeelu ci, maa ngi dem ànd ak Serigne Touba te nee na dañ ko yóbbu gànnaar te man fasatuma yéene feek terewuñ ma ko, fu mu jëm fa laa jëm. Noonu la duggee ca saxaar ga, forog bi mu fanaanoo woon génneewaale ko, moom la yor, moom la àndeek sëriñ bi ba di dem gànnaar. Bi mu demee gànnaar nag fa la, bi mu demee Ndar daal di ànd ak sëñ bi dem gànnaar, ànd ak sëñ Massamba ak Cheikh Manoumbe. Léegi bi ñu demee ba foofu, sëñ bi ne leen nag da ngeen di dellu ca liggéey ba, man maa ngi fii, nekkal leen fii, ngeen nekkal fële, dem leen ngeen jàppale Thierno. Bi ñuy dellu nag, ndekete gouverneur bi nee nañ ko nee dafa bëgg aw fas. Xam nga Mauritanie fas bariwu fa, ay gëléem la ñuy war. Ñu ne ko gi benn waay bi nga xam ne nag Cheikh fas fekk foofu Cheikh Marouba yaroon na aw fasu naaru góor pour remplacer ko fas wa nga xam ne moom la bëggoon jox sëñ Touba tax yool may ko teg delloo ko ko. Fas wi buñ ci yéeg da ngay këpp gënn joggi ci door a mën a yéeg ci kaw fas wi. Fas woowu nag am na benn waay bu ko bëggoon a jënd, sëñ bi ne ko sama Cheikh Marouba ne ko 1000 laa koy jaay, mu ne ko mën naa ci 600, mu ne ko 1000 laa koy jaayee ndax addee laa koy def. Sëñ bi laa bëggoon mu ci war te yóbbu nañ ko gànnaar, bu ko defee ma fekk ko fa jox ko addee ji. Waa ji mënu ko jënd, ñu fexe nag ba soufflé gouverneur bi, mu yónnee ca ne leen sëñ bi nee na nee leen ko am na fas te gouverneur nee na da koo bëgg, wax ko lu mu ko koy jaayee mu jaay ko ko ma ñëw. Léegi nag bi nga xam ne loolu am na, mu daal di ñëw nag ne day mu jël fas, gouverneur bi bëgg fas wi yónnee ca, ñu wax ko sëñ bi, sëñ bi ne yónnee leen ci Marouba. Léegi lañ dem soreeguñu, ñu daal di war Cheikh Marouba mu ànd ak sëñ Manumbe ñu dellusiwaat ci sëñ bi. Mu ne ko nee nañu da ngaa am waruwaay boo doon woo bàyyi woon. Mu ne ko ah Mbàkke, kooku de yaa ko moom, yow laa ko doon kiyal, doon naa ko bëgg a wecci ko sax, waaye lañ ma ca joxoon daf ko dafa tuuti woon ci man te ma bëggoon ko def addiyee. Mu weccax niku fas ba nga xamee ne moom laa la bëggoon a jox addiyee te Lat Joor joxoon ma ko te ñu delloo woon ko ko. Bii fas moom leew na ma, maa ko yar, maa ko juddulu, maa ko tàggat ba mel nii, ma façon yéen nag boo dikkee nga cay war di dem di doxi say yitte. Mu ne ko ba nag léegi demal nga dem leen ngeen jëli ko indi ko. Mu daal di ànd ak sëñ Manumbe ñu dem Ndar, mu daal di yónneewaat ci Baye Fall ne nañ dugal fas wi ci saxaar, buñ ko dawal, bu saxaar gi goon gi ñëw nañ ko ci dugal mu fekk ma fii Ndar. Ñu indi ko fi, ñu dem ca gouverneur bi nga xam ne moo nekk Saint-Louis, Nekk gouverneur bële woo na ko, ñu jël benn oto teg ca fas wa. Ca lañ jëlee fas woowu indiwaat ko ci sëñ bi. Bu ne fas yi ne sëñ bi ne nañ ko yóbbu ci ki nga xam ne moo ko soxla, jarul muy jaar ci man. Te booba sëñ baa nga Sarsaara. Léegi nag buñ ko yóbboo fas wi, ñu yóbbu ko gouverneur, mu xool ko, mu neex ko lool, mu war ko, mu rafet lool, ñu boole teg yaag arne yaag lépp jox ko ko. Gouverneur nag ñëw ci sëñ bi, yónnee ne ko nee leen ko ñaata la ma koy jaaye. Mu ne ah, nun dey bi ko waxee sëñ bi nag, sëñ bi ne bon nag léegi ñun dey du ñu seq moom am njënd kom njaay, ndegam am gis na ci ñun lu ñu loo xam ne bëgg nañu ko ñoom te di ko jariñoo rek, nee leen ko jël leen ko, sëñ bi jox la ko ci xol bu sedd guy. Noonu la gouverneur u Nouakchott bi ak Nouadhibou di waree fas, di war fas woowee muy propriété am, te sëñ bi ko ko joxoon, te fas woowee la Cheikh Marouba yafaloon pour jox ko sëñ Mandoumbe, pour jox ko sëñ Touba. Bi ñu demee nag bay génn, sëñ bi di leen ñaanal, sëñ bi leen kaay leen ma ñaan leen ngeen dellu ca liggéey ba. Ne ko yéen ñaan ñii de xam naa ne ay xarit ngeen. Mu ne ko waaw, ñun de ñun ñaar ñu ñooy àndante ma ñëw. Xanaa xam ngeen ne moos dégg ngeen di nga ñoom mbay doon dégg ñëpp di nettalee toolu njaarnde ba, ku ne dégg na ko, moo di toolu àllarba bu njaarnde ba Alaaji Maalik ga ko moomoon, ñu koy bay mu tàng lool. Bi nga xam ne tool bi daa bëgg a booy, la yónnee ca maam ala maam Serigne Touba, ne ko yónnee ba sama doomu ndey ja mu ñëw jàppale ma ci sama liggéeyu tool bi, ndax ay taalibeem dañoo am pas-pas. Sëriñ ma sëñ bi nag daal di woote nde dem leen jàppale Cheikh Marouba, dem leen jàppale Alaaji Malick ca tool ba, ànd ak sëñ soos yëpp ci jël Cheikh Marouba nag teg ca kanam, mu ànd ak ñoom dem fa, ndax moom moo dëkkoon ak ñoom. Bi ndikkee nag ba feree di sonn lool, di bëgg a jaaxle, di jaxasoo, ñii di bëgg a dee ndax xam naaj wi tàng na, kenn ku ne saw ñax a ngi la wër, amatuñu ndox mu ñu naan. Ci la Cheikh Marouba waaxoo ñëw ba ci Alaaji Malick, ne ko Malick, mu ne ko labbayka, mu ne ko Malick, mu ne ko labbayka, mu ne ko Malick, mu ne ko labbayka, mu ne ko Malick, fere yaa ngi dee, gis nga ñëpp a ngi tëdd, kenn moo dem te tool bi liggéey bi sotteegul te duñ fi jógee te sottiwul. Malick, am ndox amu fi, tawal, fokk nga taw ndax nit ñi mën a suqaliku, ndax ñu mën a yeggal seen liggéey bi. Mu ne ko Marouba nag sa ndof gi maa ngi ko door a xam, naka la nit di waxee moroomam itam naa ko tawal, Yàlla rek moom taw moo am ndox, man li des sama sat la gi laa fi yor te ci laay jàppe pour jàng pour waajal waxtu borom bi. Mu ne ko Malick, damaa ne tawal, man ngaa taw. Di ko wax Malick tawal, di ko wax Malick tawal, ba kii nag mu dikk ne ko yow fu jàkka nekk yaa ko fa yëkkati, naa si raq-raq bi mi ngi jëf wet gu ne, yaa ngi ci suñ borom suba, yaa ngi suñ borom ngoon. Bu fekkee nag munoo jàkkaarloo Yàlla ne ko defal ma lii, mu defal la ko, bon bi yow nga dagg sa kurus te lem say der te xam ne li ngay jaamu ci Yàlla bon Yàlla defal la ci dara. Foofu la ko nattoo moom. Ndax mu ko wax loolu nag, Maam Alaaji Malick daal di gis affaire ba yëngatu ba ñëw. Loolu yi nga xam ne nag Maam Alaaji Malick nekkoon na ko, amoon ko coloré ak Cheikh Marouba, loolu moo di li nga xam ne doxoon na seen diggante ñoom ñaar, Maam Alaaji Malick, Cheikh Marouba. Wax dëgg Yàlla daaw ñu umpante, ndax sëñ Cheikh Marouba moo nekkoon ambassadeur bi, nekk trait d'union entre Maam Alaaji Malick ak borom Touba. Mooy dem lu Maam Alaaji Malick bëgg a wax Serigne Touba, Cheikh Marouba ko jox mu yeggee ko ko Njaaréem. Lu sëñ Touba di tontu it, Cheikh Marouba ko jox mu wax ko Alaaji Malick ca Tiwaawan. Bi nga xamee nag 1922 jot na ba Maam Alaaji Malick wuy ji boromam, délégation bi nga xam ne ñoo demoon bokk ci denc ba 1922, keroog fekk sëñ Touba mi ngi nekk à résidence surveillée, munta dem ca duggoo ba, mu jël maam Cheikh Anta borom Gaawaan rakam ak Cheikh Balla Coro rakam ak Cheikh Marouba Gueye, ñoom ñett ñii ñoom la sëñ Touba yebal ñu représenté ko ca denc ba. Fekk na nag ci testament wu Alaaji Malick nee woon na digganteem ak Cheikh Marouba, Cheikh Marouba doy na ko ci léppam, bon nag bis bu fi jógee na bokk ci ñi nga xam ne ñooy mujj ci moom. Loolu yi maam Cheikh Marouba bokk na ci ñi nga xam ne ñoo mujj taxawu maam Alaaji Malick ca sang baag, ca dugal baag, jullee gaag yépp.
Loolu maam Cheikh Marouba yeggale na ko kóllëreem digganteem ak El Hadj Malick. Ba ñu ko robee ba noppi nag la toog ci wetam ñaanal ko, ne ko Malick, fii de la xarit mën a yem ak moroomam, moo ko mënoon a weesu weesu ko. Bon nag nii la affaire bi demee digganteem ak El Hadj Malick. Bi nga xamee ne loolu am na, maam Cheikh Marouba continué di liggéey liggéeyam, ànd kook Serigne Touba ba Serigne Touba jóge fi, mu jokk nag ci premier xalifu Serigne Touba muy sëñ Modou Moustapha. Nee naa la Serigne Touba, maam Cheikh Marouba tuddi na waa kër sëñ Touba yépp ay doom. Ma ñëw léegi nag, bi nga xam ne loolu am na, maam Cheikh Marouba jokk ci sëñ Modou Moustapha. Ba mu fa sëñ Modou Moustapha moom nag, laata fee sëñ Modou Moustapha jóge, maam Cheikh Marouba génn àdduna muy 1940, te sëñ Modou Moustapha mi ngi fi jóge 1945. 1940 nag, bi nga xam ne maam Cheikh Marouba nelaw na, waa Tiwaawoon préparé loo nañ ko pour defal ko benn monument, ndax ni mu nekkee woon ak El Hadj Malick ak ni ñu déggoo woon, ñu ne fi lañ koy rob, ku siyaare maam El Hadj Malick boo tourné siyaare maam Cheikh Marouba. Te fekk booba xam nga ne ca gànnaar Cheikh Mandoumbe Mbacké, Serigne Touba seereeloon na seen kóllëre ak cofeel bi nga maam Cheikh Marouba amoon ak sëñ Mandoumbe. Mu ne ko seen ñaari buntu kër yi ñoo janoo ca àjjana. Moo sëñ Modou Moustapha bi ñu ko nee maam Cheikh Marouba génn àdduna, da leen ne sëñ Mandoumbe yàkkamti na ko, Touba lañ koy robi. Altine la génn àdduna, mu ne yenu leen ko, bu leen ko dugal ci saxaar, bu leen ko jaarale ci oto. Yoon wa nga xam ne moom la Serigne Touba jaaroon ba mu jógee Njaareem di ñëw Tiwaawoon, yoon woowee la dongo mu ne daara jógee romb nañ leen aw, ñu koy yenu, ko sonn sa morom jël, ñu fanaanee daw, fanaanee koo dox ba ci ëllëg sa cadre rural boobu ci Bambey am na daxaar gu nekkoon foofu, fa lañ njëkk a defee, fa lañ noppalu woon. Biñ doyee ba ci ëllëg sa di talaata ja, fa la ñu noppaloo, noppalu fa, noppalu fa ba Jibril Guèye mi nga xam ne rakki maam Cheikh Marouba la, àndoon na ca yóbbu ba, tey yàlla bàyyiwu ko woon, moo dem gis benn naar bu amee benn common car, mooy Land Rover yu mag yu njëkk yi xewoon, ndax booba yoon wi lépp suuf la, dem ba yombut. Mu dem wax ko ne ko dafa bëgg ñu jël ko teg ko ci yóbbu ko. Sëñ Modou Moussa bi nga toog njaareem, toog di ko xaar, waaye fekk na mu yónnee sëñ Modou Xabaan ne ko waajalal Cheikh Marouba ci wetu sëñ Mandoumbe ak Cheikh Balla Coro, ñoom ñoo bokk foofu ñu war a nekk, ndax kóllëre la goo xam ne ñoo ko sosoon ca Serigne Touba, te Serigne Touba ko seere, te Serigne Touba lu mu seere kenn du ko yàq. Keroog dañoo bàddi sàkket yi, ndax booba tabaxaguñu barab yi, daal di ko fay waajal, toog di ko nekk. Ba mu dikkee, common car boobu am naar moo ko jëloon war a dem Daaru Musti yóbbu ca bagage am, moom la ko Jibril Guèye luye, ñu teg ko ca. Biñ dikkee ba njaareem la kaa oto boobu dëpp, sëñ Modou Moussa teg ko ci oto boobu Land Rover bi, ñu dem yóbbu ko Touba, rob ko ci wetu sëñ Mandoumbe. Mooy foofu nga xam ne fële Cheikh Ibra Fall nekk tey, moo ko sëñ Mandoumbe ñoo dend. Ñoo ñii nag ñoo àndoon ak Serigne Touba démb ak bëkki démb, ñoo ñii ñoo fi nekk. Wax dëgg yàlla, lii moom laa xam ci li nga xam ne mën naa la ko wax. 1940 nag la fi Cheikh Marouba jógee. Léegi nag 1940 bi nga xamee ne Cheikh Marouba génn àdduna, ki ko njëkk a donn mooy aw taawam bu góor muy Mouhamadou Guèye Khary. Kooku mooy taawu Cheikh Marouba, waaye moom yàggul ci xilaafa gi. Mouhamadou Guèye Khary mi ngi fi nekk 1940 ba 1941, moom moo nekkoon premier xalif bi. Ba mu fa jógee, Serigne Touba Guèye. Serigne Touba Guèye moom moo judd 1900, Maaseek sëñ Mansour mu Alaaji Malick, nga xam ne moo toppoon ci sëñ Babacar, nekk deuxième xalifaam. Gis nga itam fii sëñ Cheikh Serigne Touba Guèye bi mooy deuxième xalifa Cheikh Marouba Guèye, te moom sëñ Mansour moomu, bien que sëñ Mansour moom yàggul ci xilaafa gi, foog naa ay fan la ci def, waaye ba tey lu bon bon bi sëñ Babacar demee moo toog. Cheikh Marouba Guèye kii sëñ Touba Guèye it, bi Modou Guèye Khary génne àdduna, moom moo toog 1941 ba 1975. Kooku nag moo maaseeg sëñ Mansour ak waajuru sëñ Babacar Sy mii tey nekk xalifa bi. Ba mu fi jógee 1975 ci la maam Serigne Mbaye Fati Guèye mi nga xam ne moo jur tey xalifa bii toog tey di ci sët yi, sëñ Moustapha Guèye, moom it moo fi toog 1975 ba 2008. Ci 2008 nag bi mu fi jógee ci la Serigne Massamba Guèye moom itam jël xilaafa gi 2008 ba 2015.
Bi nga xamee ne 2015 bi mu fi jógee, ci la Serigne Bassirou Gueye mi nga xam ne mooy caatum Cheikh Marouba Gueye bu góor, moo nekkoon xalifa 2015 ba 2018. Moom itam bi mu fi jógee, ci la nag Serigne Moustapha Gueye ñëw nekk premier xalifa ci sët yi, nekk xalifa Cheikh Marouba Gueye ba nekk fi ba nëga ni. Yàlla na fi gën a yàgg, yàgg noo jiite ba ñu lépp lu ñu bëgg a yeggale ci liggéey maam ba ñu yeggale ko. Maa ngi lay xamal nag ne ma ñëw def benn conclusion. Waaw, pour tëj nag, photo boobu ma leen dugalal ci biir, ci digg bi mooy Cheikh Marouba Gueye. Kenn amuloon photo lu dul bi photo yooyu feeñee, moo taxoon noonu ci ginnaaw Serigne Touba ca jumaay Njaaréem ja, ca tegu xeer wa. Ñi nga xam ne ñooy xalifa yi nga xam ne nag ñoom nekkoon nañ fi, ñoom lañ def seen photo noonu. Kenn ku ci ne def naa ci sa tur, ngeen xool ko noonu, xam ne mooy sëñ Serigne Touba Gueye, Mame Mbaye Fati Gueye, sëñ Massamba Gueye ak sëñ Bassirou Gueye. Modou Gueye xarit moom amuñu woon photoom, moo tax defuñ ko ci. Jërë ngeen jëf. Di leen fàttali itam ne benn doom bu jigéen la dese ci kaw suuf boo xam ne Cheikh Marouba ko jur, waaye comme jigéen du nekk xalifa, ku ñuy wax Mame Bousso Gueye ma nga ca Kaolack, moom la Cheikh Marouba Gueye jur, waaye jigéen la. Moom itam ñu ñaanal ko mu gën fee yàgg te wér, yàgg na gunge ñu koy xoolee leeru Cheikh Marouba Gueye. Jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.